Gaynde fugitif la. Gouvernement Sénégal dafa teg xaalis ci boppam, ku ko jàpp dund wala dee. Foog naa 1 milliard la, diggante 1 milliard foog naa ba 7 milliards daal, problème su ma juumulee. Lii liggéeyam ci àllu Casamance bi, dogaaleeg jigéen ñi, tëddee la wala mu rey la. Loolu bu ñu leen ko naree jàpp, mu daw dugg Guinée Bissau ci jamono yu njëkk ya. Léegi loolu moo ko të, moom moo ko jafe. Bu dee yàmba gànjaay bi, comme ni mu tuddee doomam Guy Marius Sagna gànjaay, bu dee héroïne bi, cocaïne bi, lépp mu ngi ci. Sàcc bante yeeg jaay, lépp mu ngi ci. Waaw, addu kalpe yi ci àll bi, comme ni bàyyu Firawna Taliban Sonko Mañang Kase daan def, ñoom ñoo bokkoon, mook bàyyu Mañang Kase, Firawna Taliban Sonko ñoo bokkoon liggéey bi daan ko def. Tuuti tànk ak maire yu màgget yi sax dañuy téye siif tëddee. Actuellement mënutul rëcc basam, gars yi localisé nañ, xam nañ ko na mu daan def di dugg Casa Guinée Bissau. Bu defee ñombe daw làqatu foofu. Seen parti bu mag ba fa nekkan PAIGC, ñoom Domingo Simon Pereira ak ñeneen ñeneen doon ko làq. Loolu jeex na depuis que Umaro Sissoco Embaló ñëw. Gambie mënatu fa dugg comme ni mu daan def si jamono Yaya Jammeh. Loolu moo taxoon fan yee bi ngeen di dégg ñuy tëkku régime dina xam nañu Macky jeexal na ba pare, mooy coup d'état bi nga déggoon Guinée Bissau. Papis Diémé moomu àndoon ak le général Bouba di def coup d'état bi, waa MFDC la bu ñu intégré woon ci armée bi Bissau Guinée. Liñ koy gis ni fan yi yëpp ñuy ne waxul, dafa kii na, parce que dafa jaaxle, parce que tous ces ténors experts yi nga xam ne dugaloon nañu Guinée Bissau, ñu complot ko ak Domingo Simon Pereira pour coup d'état Umaro Sissoco Embaló, pratiquement commencé nañ leen teg loxo ñoom ñëpp. 50% du groupe pratiquement daanu na. Bu dee président bi mënatuñ ko jot pour daa leen régime, parce que sous protection de la CEDEAO, te benn weewu soldat wu CEDEAO damm mooy ñoom doom nañu doomu taal, parce que force de frappe bu CEDEAO composé du Nigéria et le Sénégal xajul ci Guinée Bissau. Suñu benn bataillon kese laa la wax, commando, xajul ci biir waa Guinée Bissau, waxtuma laa nag ñaari force combinée yooyu. Moo tax ñu tey def ndànk, teg ko loxo yàggatul wala faat bakkanam yàggatul. Te boobu bés bi muy am ne xam incha Allah seen waa ji góor jigéen ju bon yi ñu ne mooy ne meeru Ziguinchor si lay tëdd ji ndungu seen, incha Allah si kàttanu Yàlla.
Mbokki Sénégal ak li ko wër, xam naa ne nag photo bii ku ko gis di nga ci gis sëñ bii nga xam ne mooy sëñ bi sant Mbuub, ànd ci ak kii nga xam ne ci wàllu politique mooy patron, maanaam kilifaam ci gàttal. Moom sëñ bii Mbuub wëlbatiku jiite kuréel gu ñu naan Ànd Sàmm Jikko Yi. Moom mii kat tey jii mooy ki nga ne tey marche yi ngeen gis ci réew mi, ay nit di ko def, jàpp ne dañoo bëgg a daganal ak ngóor jigéen ci réew mi, te lépp di dellu ci ay nax ak manipulation, bëgg a jël nguur te mënoo ci jot, war a jaar fu nekk pour nax nit ñi, dugal ci seen xel lu bokkut ak li nga xam ne moo nekk. Moom Serigne Mbuub mii kat nga xam ne tey jii mën nañ jàpp ne patron ci politique du Ousmane Sonko, dafa nekk ci ay jafe-jafe yu métti, sénégalais yu bari tàmbali ko woon ginnaaw, mu bëgg a fexe ba indiwaat waayam ji ci langue politique gi. Moom mii nag li mu bëgg a gëmloo sénégalais yi, bépp sénégalais bu ko gëm, jàpp naa ne sam xel moom war nga koo xoolaat, ndax njiitu réew mii nga xam ne mooy Macky Sall, moom day wax na te waxati na ne tànk mi ngi doon njiitu réewum Sénégal, lépp loo xam ne daganal ak ngóor jigéen la ci réew mi, loolu moom xel xalaatut li ni mel. Nit nag bu fekkee ne mag la, wax na ñu dégg, mu wax sax ci télé étranger yi, ñun ñëpp ñu déggandoo ko, kon dañu war a jàpp ne loolu mu wax lañu war a gën a gëm que benn waay boo xam ne dafay manipuler nit ñi pour intérêt ak intérêt parti politique ba mu bokk. Waaye li gën a doy waar mooy moom sëñ Mbuub mii di politique, di mbubboo kuréelam gii ba pare di dem sax ci kilifa diine yi di leen signaloo loo xam ne Yàlla xam na ko ne moom mii di ko signaloo nit ñi xam ne du dëgg, tegu ko fenn lu dul ci ay caaxaan. Nañ bàyyi askan wi.